Leen waa presse Sénégal, man maa ngi tudd Mamadou Dem. Bon, fan yëpp ñu ngi wax, réseaux sociaux yaa ngi wax nangam a ngi ndaw, waaye ni ngeen defee moo gën, ndaxte bu ngeen buggee information, dem ba ci source bi, xam information bi, jot ko ci source bi, loolu la ñuy wax information. Li des mooy mbir boo xam ne dañ ko ramassé ci mbedd bi rek, loolu du information. Kon nag lii ngeen def moo baax. Li ñu bëgg xam, li ñu bëgg xamal nit ñi mooy Ceerno Ahmad Tidiane musul def mbir moo xam ne Yàlla amul, musul amal loolu ci diine l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amal Hudaybiyati, daa jógee Madinatu Munawwara, ànd ak saxaaba yu bëri, yóbbaale lu bëri pour mu war a dem umra. Waaye bi mu demee ba mu jege Makka, yéeféeru Makka yi ñoo génn, ñu ne ko kat ñun ren jii de bëgguñu ngeen jëw Makka, ndaxte du suñ maslaha, du seen intérêt, dañoo bëgg nga bay ko ba beneen. Fekk moom Yàlla waxoon na ko ci Alquran al Karim, Makka deng fa duggaat ci jàmm ak salaam. Xam nga Yàlla wax na ko ba pare, moom sallallahu alayhi wa sallam gëm na li Yàlla wax dana am. Waaye sahaaba yi xëy na am na ñu xam ne comprendre wuñ noonu, xam am na ñoo xam ne sax keroog pour ñu dellu daa xawoon jafe ci ñoom. Waaye Yàlla ne ko dellul moo gën. Bi mu delloo, at bi ci topp mooy fatxu Makka. Bi mu ubbee Makka ba tey ay yéefar taxaw fa. Kon xam nga mooy li gën. Kon nag Ceerno itam daa bugg nit ñi, sopp nit ñi, bugg seen jàmm. Nee naa la bu fekkee ne Daaka bi départ na, léeg-léeg dañ def ñuy laaj ba mbaa ci yoon bi kam kenn kerewul, mbaa ci yoon bi mbaa oto kenn paanul, mbaa nit ñi mbaa kenn xiiful, mbaa kenn marul, mbaa kenn feebarul. Parce que daa bugg ñëpp, mu yéene ñëpp jàmm, mu ñëpp ba bugg ñëpp ñëw ci Daaka bi, kenn ku ne nga am li ngay am, fekk dara du la jot. Moo tax nag li tax mu def lii mooy maslaha bi nga xam ne moom fu mu toll ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen Cheikh Tidiane radiyallahu taala ak responsabilité bi ko Yàlla teg, du musa dugg ci loo xam ni erreur lay doon, du ko def. Ceerno du ko def, musu ko def, du ko musa def, du musa dugg ci loo xam ni benn doomu aadama dina ci am loraange. Sénégal yëpp nag, addina bi yëpp, na loolu na leen leer, Ceerno na ñëpp am jàmm, nekk ñëpp nekk ci sutura. Moo tax mu toxal mbir mi ba Yàlla defal ñu jàmm, ñun ñëpp ñu ñaan ci mbir mi jóge fi, mbas mi maanaam toog ba ñu fàtte ko, ba ñu koy nettali bu soobee Yàlla. Incha Allahu taala, Daaka bi dinañ ko def le 22 mai bu koor bi jeexee, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa rahmatulah, jaa ngeen jëf comme ni mu ko.